Fan ngay tëb naan ma.
Ba léegi ah.
Dama ne la président Ousmane Sonko mooy falu te mooy fal kii falu. Wax naa ko bu yàgg te yàqu ci dara. Te li ma lay wax nii, bindal denc, dinañ ci yegg. Man bu ngeen di wax nii wala ngeen di def ay yëf ak a def yëf, daf may xaw a jaaxal tuuti nag. Ndax lan mooy Sénégal bëgguñu lu baax. Am na sëriñ su ma gis ñuy waat naan président Ousmane Sonko mooy falu, ñu rajje ko, ñu génne ko, ñi bëggu dara, nga xam ne ay nit ñu yées lan, naan dañ leen di jéem a yàq seen crédibilité, di leen di loolu. Bu mu leen yëngal, focus sur l'essentiel moo gën. Bu leen déglu ñii, waat leen, wax leen, mais bu leen déglu bojo bojo yi nga xam ne ñoom gisuñu lu baax, vaaruñu leen de. Dañuy bëgg a xamal nit ñi ne leen ñi ànd ak Ousmane Sonko li ñuy wax du dëgg, mais jubluwuñ cee wax sax naan. Te it bu leen fàtte ne procès bi dafa am ñuy encourager, am ñuy décourager. Même sëriñ bi jóg jël ay responsabilités am, man ba tey gëm naa ne mi ngi encourager, mais mi ngi ànd ak tamit Sénégal, mais découragé wul. Te réew mi nag nii la, buñ demee ba ci élection yi, xam nga lan nooy moytoo sa noon ak Yewwi Askan Wi. Lii mooy campagne bi. Waay waay waay, xam nga nooy moytoo sa noon.
Loolu mooy campagne bi.
Campagne bi mooy ak vote yi ba ci biir urne yi.
Nooy moytoo.
Nii la, nooy moytoo sa noon ak Yewwi Askan Wi. Ñaari bulletin yi ñoo am, danañ ko rangale, ñi ngay romb ñëpp say noon la ñu doon. Nooy moytoo sa noon, xam nga am na nooy def te maa jóg sax ba yéen a ngi dégg wax ji. Nooy moytoo sa noon nag moo tax élection yi dara neex. Boo moytoo sa noon ba noppi nag, da ngay jëm carte bu baax bi ngay Yewwi Askan Wi. Moo tax ma ne élection yi ren, nooy yewwee sa noon, nooy moytoo sa noon ba noppi Yewwi Askan Wi. Moo tax Yewwi Askan Wi mi ngi doog a doon Yewwi Askan Wi. Moo tax coalition Yewwi Askan Wi sax daa waroon a am.
D'accord, mais
accompagner kenn.
Mais quand même, li ñuy wax ci possible
coalition di jotee wax loo nga ma waay.
Mimi Touré, Bougane. Donc ñooñu ñëpp ñuy wax ne bu ñu àndandee Ousmane Sonko. Wala da nga gis ne allah kulaal Ousmane, que mu ànd ak nit, que mu ñàkk ànd ak nit. Ba tey
Man daal, man daal sama yoon nekku ci. Nee naa leen nañ ko daañ 10 ans, 20 ans, 13 ans, sama yoon nekku ci. Président Ousmane Sonko dama koo gis ci palais bi, taman li ma wan ñi naan ma 2024, man na leen man am na loo xam ne nag sama mbiri bopp la, du ma ko toj, ndax nee naa leen am na loo xam ne 2024 laa koy wax. Xam nga wax naa ko. Am na loo xam ne ci sama communication bii ak ci li ma toog ak ci li ma yor, am na loo xam ne fii ak élection yi jàllul du ma ko wax.
Ah bon?
Maa la ko wax de. Moo tax sëñ Mara, boo xamul li muy wax, da ngaa war a toog wala nga ñëw ba ci sëñ Mara nga ne ko lii loo ci jublu, wala wax ji mooy lan. Man bu boobaa bu fi ay yow nag magum jëmmu gëstu xam-xamam, yor ay mbiram, toog ci jël mbir sànni ko ci pencu mi, nga interpréter ko nu la neex. Loolu du loolu jëmewul réew mi kanam. Réew mi bu nit indee xam-xam, indi débat, da ngeen di teg ñu waxtaan ci xam-xam, ngeen yokkante. Lii la, lii mooy yëf yi. Waaye li ma war a wax après 2024 moo dàq fuuf lii may wax, incha allahu rabbi, surtout jëm ci mbiri président Ousmane Sonko. Ma koy ñaanal Yàlla nag saa boroom. Jamono jee dama doon toog naan Yàlla bu Yàlla na génn di ci ñaan. Ma dem ba ci yàgg ma ne élection yi de, lii tax mu gën a neex, gën a gaaw, mooy président Ousmane Sonko nekk ci kaso bi. Ki ma ciy waxtaanal mu ne ma: "Ah, lu tax?" Ma ne ko président Ousmane Sonko bu nekkee ci kaso bi ci biir élection yi, dana gën a metti ci ñi ñuy jàkkaar lool. Mu ne ma lan? Ma ne ko ñi merta toog ci kër yi moo ëpp fuuf ñii ngeen di gis ñuy wax. Te mer mi la ci ëpp lenn la mooy suñu espoir ak ki war a génne nit ñi ci guute gi ñu tëj ko ci kaso bi. Ba pare bëgg a def ay sélection, bëgg a def campagne bu la neex, ba pare daal ne kenn du ko fi waxe. Ma ne leen kon loolu day gën a mer rek, loolu dañuy gën a yokk mer mi rek, nañ ko bàyyi ñu toog. Wallahi liñ bëgg ci président Ousmane Sonko, Yàlla du ko def. Te président Ousmane Sonko, sama kàddu yi yow laa koy wax, am nga ndam, maa ko wax.
Am nga ndam.
Président ba mu amee ndam sax daa yàgg.
Ça veut dire la moo la.
Waaye ça veut dire président Ousmane Sonko, sa ndam lii nga am depuis Cheikh Anta Diop, wala nga ne Senghor, wala nga ne depuis 1960 ba tey, gisuñu benn politicien bu ko fi am ndam lu toll nii. Te yow dénk guñ la suñu dara, liñ la jot a dénk kus néew, lekkoo ci dërëm.
Ba noppi nga ñëw nag suñu constitution bi ak suñu système bi fi tegu, nga dajjil ñu ko ba tey xale mën naa gouverner réew mi. Mooy lan? Xale boo duggee ci wàllum justice, ay xale yu ndaw ñoo lay tojal ay article, xam nañ suñuy droit te demuñu fac. Loolu kan moo ko waral? Président Ousmane Sonko, am nga ndam. Xam nañ suñuy ressources naturelles te defuñu benn, demuñu ENAM, demuñu fenn, te xam nañ tey fer bi fu mu nekk ak pétrole bi ak zircon bi. Ku ko waral? Président Ousmane Sonko, am nga ndam. Dem toog ci palais bi, nit a ngi ci palais bi sax te gouverné wul. Sonko nekkul palais te fi mu ne mooy gouverner.
Ah bon?
Ah oui, c'est ça la réalité. Mooy gouverner. Mooy tey mitit boo dem ñi ngi naan Sonko, moo tax ñu naan Sonko ba mu bokkee ci élection yi daa yàgg, ndax ñii di campagne danaan leen bu leen ko wooteel wala bu leen wooteel ko ànd ak Sonko. Waa ku àndut ak Sonko, xam nga mooy kan? Ak ki nga génne ci élection, ki nga rajje mooy ki nga xam ne tuddatoo ko fenn, sóoraale woo daraam, waaye koo xam ne foo toog moom ngay tudd ba pare ne nga rajje nga ko fépp. Koo xam ne yow boo demee tëdd di nelaw, ñu ne la Sonko ngi ñëw, boo nee bërët, Yàlla suñ borom mën naa jël sa bakkan. Sonko élection yii mooy génne waate ay loxoom ci gars yi di leen seppi, waaye kenn mënu ko cee génne ci nii baa ci naa, te loolooy li am te dinañ ci yegg. Kon bul ma waxati ay wax yoo xam ne ay wax yi, waaye nañ focus.
Donc da nga bëgg a wax ne Invalider candidature Sonko wala ñàkk a invalider.
sur l'essentiel, nañ focus. Ba ma koy wax léegi def na ay at, nee naa leen Sonko nañ ko tëj 10 ans, mbiram nekkul ci ay këyit. Maa ko wax, bu nekkoon ci ay këyit, keroog bañ nee ko dugal leen ci këyit bi lañ koy delloo ci këyit. Yéen nag da ngeen di bëgg de gis sëñ Mara wax leen lii, ngeen dem jëli leneen. Loolu nag seen affaire la, yéen a ko xam. Man nag li ma xam, Sonko mbiram nekkul ci ay këyit, te looloy dëgg.
Mais élection yi ay këyit la, sëñ Mara.
Ay këyit la.
Waaw.
Ah, yow ay këyit ngay gis rek. Bi ma demee di parrainel Bassirou Diomaye Faye, man Sonko laa gis, te booba këyit wiñ teg noonu benn photo nekku ci. Loolu nag waxi biir la, loolu moo am.
Bi nga demee di parrainer.
Di parrainel Bassirou Diomaye Faye, man Sonko laa gis, te booba photo Bassirou taxawul, photo Sonko taxawul. Lii nag mbiri biir la, te wallahi sénégalais yi dalal leen seen xel. Fi mu ne li tax waa Pastef yi bég ak patriotes yi ak waa Sénégal, ñeneen ñi di mer, ñoom xam nañ la ñuy mer de, waaye ñii di reetaan it xam nañ fañ jëm ne wallahi le 25 février bu jàllee Sénégal, bu jàllee ci jàmm, képp kuy ab patriote da nga bu la neexee nga wooteeg tànn biir ci kattanu suñ borom, saa borom procès bii ku Yàlla bind doo ko fànq. Te loolu moo ëpp solo lépp nag.
Idrissa Seck jàll na parrainage.
Bu sama yoon nekku ci, ndax yow da nga may laaj lu ma xamut.
Pape Djibril Fall jàll na parrainage.
Na leen Yàlla defal jàmm, jàll ba caaka njaay.
D'accord, ba tey bu la neexee nga bañ ci tontu.
Dama cee amut lu ma tontu, du neex ak naqari sax. Damaa xamut li nga may laaj, dama cee xamut dara. Man lii laa xam. Man nag nañ Damaa xamut ci li nga may laaj, dama cee xamut dara.
Doo wax ci Idrissa. Pourtant sëñ Mara, yow Mara bu nga bu ñu reconnaître bu àdduna bi soxla.
Maa même ñi ngay wax sax man reconnaître naa leen, waaye damaa xamut ci ñoom dara. Loolooy affaire bi nag, bu ma wax loolu ma xamut.
Mais da ngay tëdd, Yàlla di la wan.
Yàlla wan, mais nag li ma bëgg Yàlla wan ma ko, ca laay defee samay mbir ba tudd seeni tur ba def la may def. Waaye koo tuddul xamoo ko, Yàlla kay.
Gisoo ci Idi dara?
Dara. Sonko rek. Bu fekkee ci may laaj, wax ma ñu dem.
Candidat Macky Sall di Amadou Ba, président Amadou Ba itam, Yàlla du la ci wan dara?
Moom même ñaanu ma ko, yaanu ma ko Yàlla sax, Yàlla war ma ci dara. Ñoom am nañ ñu leen di seetal ak ñu leen def. Man sawaay.
Pourtant mooy sa concurrent.
Gis nga sama
Waroon nga di seet di xam ay mbiram fan la toll.
Kon du ma ñëw toog fii di ko wax.
Ok.
Moo tax ma ne la léegi la ca ëpp mbir yi ci ay kot ak lu ñuy téye la, waaye Amadou Ba, Amadou Sall, Amadou Diop, ku nekkuma foofu nii rek. Te loolooy dëgg ci man foofu laa ne. Waaw, moo tax maa ngi masawu soppay sëñ Mara yëpp, sëñ Mara nangam, sëñ Mara, ma ne leen wallaahi dalal leen seen xel bu baax ci réew mi ak fii yëf yi toll. Dalal leen seen xel, jóg leen ngeen jëli seeni carte, ngeen waajal te daas fanaanar, te ñu waajal sànni jamra. Loolu mooy ëpp solo lépp, wax jeeg détails yi.
Donc yow da nga focus, dootoo wax ci leneen lu dul Ousmane Sonko.
Damaa mas a focus. Waaw, te ku bëgg lu baax, bëgg réew mi, di nga focus. Loolu moo ëpp solo lépp.
Acca ñu dem.
Mi ngi noonu. Ah, c'est vrai que tey parfois sénégalais yi, ils ont envie, bëgg nañu xam, ñenn ci sénégalais yi bëgg nañu xam leneen ci Serigne Mara Niass, ndax itam seetkat la boo xamante ne bi Yàlla daf ko may. Ku mu seetal nga gis li mu la wax allah kulaal. Am na tey ay partisans Idrissa Seck yoo xam ne bëgg nañu xam Idi fa muy mujjee. Am na ay
Ñoom nañ seetlul seen bopp ba xam seeni mbir fa muy mujj, ñu doog a seetlu Idi. Partisan yi moom, boo wooy sëñ Mara ma seetal la sa mbir, Idi mbiram moom amul lu mu ciy perte fi mu ne. Waxal, wax leen, waxal nit ñi dëgg. Xam naa yow baadu li meer bi waxoon, baadu Idi dalay bokkal yow sax lu ñu wax nga ne Idi.
Partisans yi nañu xool seen mbir ba pare.
Même si ba xam seen ëllëg ñoom fu ñu jëm, doog xool nga xool lu mbiru Idi.
Non, Idi amatul lu muy perte.
Non, amatul lu muy perte. Man damaa yaakaar Idi dalay bokkal.
Alors d'accord, ba tey sëñ Mara nag vraiment dañuy wax ci wàllu seet itam, parce que yaakaar naa ni seet lu doy waar la.
Lu doy waar la. Te it danaa la may ci làmbu ji dara. Li tax nga ne seet lu doy waar la. Lii nag tey laa ciy mujjee wax sénégalais yi. Ñi ma ñaan sax na ma bul ci wax. Il faut ma am lu ma leeral tuuti. Dafa am làmb yu fi.